Ah, ci li ma mën a jàpp boobu, bi ma yóbboo sama doom ji hôpital daal, bi ma dikkee ba ci ngoon gi la ma chef de quartier yónnee benn xale ne ma am Fallou Fall moo la defal lii, moo la jox plainte bi. Ñu dem wuy ji. Bi nu wuy jee, police ne ma ana fi nga doon suivre xale bi? Ma ne ko
Parce que ba nga demee da nga nettali histoire bi ni mu demee.
Waaw, ma daal di ko ne fëlele hôpital. Mu ne ma nan la am na korité boo xam ne sax korité googu àggalewuñu ko, doon ko yóbbu hôpital, ndaxte mbir moom moo fa amoon, ndax dama demoon dem jënd ji ay ginaar sama ginnaaw, bàyyi fi xale bi. Bi ma ñëwaatee tamit même chose, xale bi dama ko fekk muy jooy.
Kon daal affaire bi da doon répété wu su ma la déggee.
Affaire bi daal loo ci man di dégg, nëpp nëppali ci kër yi rek, nëpp nëppal rek, arrangé rek, te arrangé yi ci kër yi rek. Léegi nag Fallou Fall moom moo jékkee jékk indi ma plainte. Bi ma indilee plainte, moom magam bu jigéen bu ñuy wax jey naa ñoo ma plainte. Bi ma plainte ci laa dem wuy jee. Bi ma wuy jee ci laa dem ci gynécologue. Bi ma wuy jee ci la ma police bi wax ne ma fi nga doon fajee xale bi fan la? Ma ne ko hôpital la. Mu ne ma demal hôpital bi nga doon fajee xale bi, ñu bindal la preuve bi. Ci laa demee hôpital ba, ñu bindal ma preuve bi.
Ñu defal la certificat médical hôpital.
Waaw, certificat de médical. Certificat de médical boobu amul lu ci nit ñi waxul. Nan bàyyi bàkkaar.
Fan nga defee certificat médical bi?
Dominique, ndax ñoo ko doon suivre xale bi.
Bu Pikine.
Waaw, certificat de médical boobu amul lu ci nit ñi waxul, te nit ñi ci wax ñëpp ngi lakk seen suux. Gis nga, nit ku baax da ngay maandu, nit ku baax da ngay wax loo xamante ni lu la leer la, nit ku baax da ngay juger koo xamante ni xam nga ko. Dégg nga, nit di nga juger nit sax te xamoo nit ki mooy kan. Waaw.
Léegi certificat médical bi ba nga ko yóbbu ci kan nga ko yóbbu? Médecin.
Waaw.
Médecin bi moo la ko bindal, après nga yóbbu ko ci yoon.
Déedéet, certificat de médical bi, xale bi chaque jour bu ma ko yóbboo, moom xam na li nekk taatu xale bi.
Waaw.
Day kii, heure bu ma ko yóbboo rek mu jox ma ay garab ak benn liquide boo xamante ni chaque jour moom laay raxase xale bi. Médecin bi moom suivre na xale bi, mu ne ma xale bi de gaañ nañ ko, waaye xale bi de ñett yoon indi nga ko fi, waaye boo ko fi indiwaate man maay def sama kii, sama liggéey.
Maanaam mooy dem porte plainte ñu ok.
Waaw, moom man maay def sama liggéey, ndax yéen a ngi nekk ci affaire négociation seen kër yi rek. Dégg nga, bi nu defee noonu, bi ma demee wuy ji kii police daal di jël enveloppe ba mu indi woon mu teg ko fële.
Mooy certificat médical bi.
Certificat de médical bi daal di ma yóbbuwaat Roi Baudouin, jox ma benn enveloppe ne ma demal Roi Baudouin. Bi ma demee Roi Baudouin, ñooñu tamit xoolaat ko, mu ne ma enveloppe bi ma la jox nii na nga ko kaste, bul ko daaj, na nga ko delloowaat fu ma ko ka la ko joxoon, nga delloowaat ko. Ma ñëwaat ci moom joxaat ko enveloppe boobu.
Ah, ñoom dañoo defaatoon foofu beneen certificat médical lañ defaat foofu tam waa Boda.
Waaw, police, waaw.
Ok.
Dal leen ak jàmm. Day mel ñoo déggandoo kii bi, kàddu yi nga xam te ni kii di tantay xale yi daal dina koy xamle. Fi ne nag doo xam ban position ngay taxawati sax instant bi, doo xam fi ne nii kan ci moo ci ne ci dëgg gi daal. Doy na war daal, waaw. Mais nag lan doon xaar mooy kii papay xale yi moom moo daal di àddu ci mbir mi ngir leeral lan moo xew, waaw. Mënuñu ku jógit wax ñii ñu naan tey ko, ñii naan lii, mais lan ca dëgg-dëgg moo daal di xew ci mbir mi, waaw. Ndax nit it ngay kilifa sa kër di jaxasoo lëmbaajoo ba ñeneen ñi ne ca mbedd ma di ci dugg, maanaam borom kër gi daanaka mel ni ku isolé wu, dafa luus daal, waaw. Xamisagul nag lan moo xamu moom man lan moo xew ci mbir moom, mais daal doy na waar daal, waaw. Falloo def deful, gis nga kii lim indiwaat, kii version bi nga xam te ne indiwaat na ko moom daal. Faaw ñu ubbi ab information judiciaire de l'état ci mbir mi nga xam te ne mooy li xew foofu daal, waaw. Jugé waat ko, xool li nga xam te ne moo ci am, lu ci ku ci am, lu ci waay am ci wàllu ci mbir moomee, waaw. S'il le faut, bu dee moom mi dam bi day li muy wax, bu dee ay sos la, ñu woo xale bi moom téyewaat ko wala yónneewaat ko ci gynéco pour xam lan moo xew ci mbir moomee, waaw. Ndax ñoom bu boobaa ñoom ñi nga xam te ñoo di way ndaw yoon yi, ñoom moom la nga xam te ne mooy xew ci certificat médical ak yooyu noonu, ñoom ñoo koy xam. Comme bu dee dañ ko yóbbu pour mu dem ci gynéco, bu dee police wala gendarmerie ñoom ñoo ko def, wala juge bi demandé ko, sous pli fermé lay doon. Ñoom rek ñooy mën a xam li nga xam te ne moo xew ci, moo nekk ci li nga xam te ne ci lettre boobu. Mais daal en tout cas histoire boobu daal, histoire bi daal du neex a rek, waaw. Bu dee ñoom seen famille la, ñu réglé ko seen famille kon, waaw. Li nga xam te nag jot naa dugg ci penc mi nag moo di la ñu war a def mooy ñi nga xam te ne ñooy bonne volonté foofu ñu dox tànk ko jàmm sax ci diggante yi, waaw. S'il le faut, bu dee xam na li nga xam te ne moo xew ci dëgg-dëgg, ñu dox tànki jàmm ba nga xam te ne lii di plainte boobu daal di retiré wu, nga xam te ni wala ke retiré li nga xam ne moom la ci ngir sax ñu mën a espérer mu am ci, mu am ak péexte pour mën a génn, mën a dem ay soxlaam. Mais daal doy na waar, ndaxte boo déggee kii li muy wax nga ni ah, kii wax na dëgg, nga déglu kii ñële mbokki Fallou ak waa koñ bi pratiquement ña ca ëpp bu nul ñëpp ci Fallou la ñu àndal. Kon lan moo xew? Waaw, kon lan moo xew ci situation boobu noonu? Waaw, moom daal doy na war. Waaw, ak it ñoom ñiit amuñu yeneen mbokk wala, ndaxte moom mee di ñee di njabootu ñoom Fallou, ñoom ñooñu am, ndax amuñu ay ndijaay, ay yeneen yoo xam te ni ñoom mën nañu régler situation boobu, wala ñoom seen maam wala leneen. Mais daal xaw naa limité daal tuuti, waaw. Espérons que nag situation bi daal di réglé wu ba ku nekk liñ ci am ci wàll mu nga daal di ci jot, waaw. Mais daal wax dëgg fa Yàlla doy na waar lool, waaw. Mais nag bu dee ay accusation yooyu yàgg na fi am, daf fi bëri léeg-léeg, waaw. Accusé ak nit mu dugg ci biir kaso gi, léeg-léeg ñenn ñi ñu dem mandat dépôt, nga xamante ni day mel ni dañ leen faa mujjee fàtte. Gaa nag léegi sax tane na, comme ak nguur gu bees gi lu bëri bëri ci ay mandat dépôt yooyu daanaka bu ne nii ñu saa ñu yëngal àtte leen. Mais bii moom ñoom bu dee defuwuñ appel, xëy na dina mën a def appel. Buñ defee appel la cay xew wala li nga xam te ne mooy ci aboutir, bu boobaa dina mën a leeral wala mu édifier lépp. Ndax buñ defaatee ak jàngataat ci dossier boobu, enquête de moralité ci ñoom ñoom ñëpp, dinañ xam ban position lañ ciy taxawee noonu. Ndax comme kii am na fu mu ko daan fajee ci Dominique, war nañoo kii kon médecin boobu bu dee li demaat na ci yoon, médecin bi nga xam te ne moo ko doon suivre, comme dem na ba ci ni ko pour mu dem police pour wax ko, déclarer ko. Kon mbir a ngi noonu daal, waaw. Jaa ngeen jëf.